La la mu di yaaje ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Moo di yaay de, ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Laaw ala yëgga baax la ala laaw ala Mam Ada kusima bo ada kore mu dexe. Mam Ada kañe ma bo ada kore mu dexe. Laaw ala yëgga baax la ala laaw ala Sëriñ Seex Mor Faalo yaxlu diine Rasul. Sëriñ Seex Mor Faalo yaxlu diine Rasul. Laaw ala yëgga baax la ala laaw ala Mësi biige Kumba Faalo suru Maam Seynabu Njaay am di yaay Moodu Mbenda Faal te nga doon Maam Sera Faal laa yëgga baax la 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la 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 mu di yaaje ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Moo di yaay de, ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Laaw ala yëgga baax la ala laaw ala Mam Ada kusima bo ada kore mu dexe. Mam Ada kañe ma bo ada kore mu dexe. Laaw ala yëgga baax la ala laaw ala Sëriñ Seex Mor Faalo yaxlu diine Rasul. Sëriñ Seex Mor Faalo yaxlu diine Rasul. Laaw ala yëgga baax la ala laaw Biige Kumba Faalo suru Maam Seynabu Njaay am di yaay Moodu Mbenda Faal te nga doo.
Onze billah bismillah ina wali Yàlla. Jërëjëf sëriñ bu mag bi, jaaraama muritam bu mag bi, maam Seydi Ibrahim Lam Fall Babul Muridin. Mbokku jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, ñaanal ko fan bu gudd lool ba ànd ak wér, waaye tamit ñaanal ko xalif général des Baye Fall. Di ziar sama mbokku Tiijaan yi, Xaadir yi, laayeen yi, ñaseen yi, waa Cenaba, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Xel dem ci mbokku taalibe yi tëdd ci hôpitaux yi, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, ñaan saa borom bi mu fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen sago. Naka noonu ñu koy ñaanal mbokku taalibe yi caabi féete ginnaaw, ñu ñaan saa borom bi mu àtte leen ci yërmandeem ba ñu delluwaat si seen sago. Amaan mbégte ak contentement teewaat fii ci VF TV, la chaîne des valeurs dédiée aux femmes, seen émission bi di émission cant gi. Tey nag ñu ngi fii ci Kër Yéli ci safar gi nga xamante ne ni waa collectif 18 safar ñoo koy amele, nekk seen deuxième édition. Ñu ñaan saa borom bi mu may ñu fekk ak tal ba ñu koy def ay ati ati at ci barkeb Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ak VF TV. Nee naa leen dara du leen ci raw. Kon bu ko defee Mohamed, damay daal di daanele foofu sama ay kàddu. Bu ko defee rek ñu daal di bàyyi yaay faal yi ak baay faal ñu nekk ci cant gi. Après képp koo xamante ne ni soxla naan la ci suñu plateau rek, incha Allah rabbi dina ñëw ak yow, incha Allah.
Mu di yaaje ñu ngi sëgël baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Moo di yaay de ñu ngi sëgël baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Laaw ala.
Yëga baax la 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 Mam Ada kusima bo ada gore mu dexe. Mam Ada kañe ma bo ada gore mu dexe. La la yëga baax la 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 la. Sëriñ Seex Mor Faalo yaxlu diine Rasul. Sëriñ Seex Mor Faalo yaxlu diine Rasul. La la yëga baax la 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 Monsieur Bigué Kumba Faalo suru Maam Seynabu Njaay am di yaay Moodu Mbenda Faal te nga doon Maam Sera Faal la la yëga baax la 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la la.
May naa la samay nelaw, yaa jara màggale. Man nabi yow laay sa góor, yaa jara màggal. Def leen di ngir Yonent bi, yaa jara màggal. Man murid yi laay bégal, yaa jara màggal. Waa kër Seex Bawar laay bégal, yaa jara màggal. Ana soppe Sëriñ Mor Fall, yaa jara màggal. Waa jàmm yéen laay bégal, yaa jara màggal. Ana soppe Sëriñ Saliou Fall, yaa jara màggal. Baay Faal yi yéen laay bégal, yaa jara màggal. Baay Faal yi yéen laay bégal, yaa jara màggal. Baay Faal yi yéen laay bégal, Baay Faal yi yéen laay bégal, Baay Faal yi yéen laay bégal, Baay Faal yi yéen laay bégal. Mamadu fi ma way la, Abdalaay mooy sa baay yónnee, Aminata mooy sa yaay, yaa jara màggal. Mamadu tey ma way la, Abdalaay mooy sa baay yónnee, Aminata mooy sa yaay, yaa jara màggal. Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Ibnu Abdallah, Muhammad ibnu Ibnu Abdallah, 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 Ibnu Abdallah.
Yeneen di wayal yéen yéen a aaya tey. Ana ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, ku ko ci jaral jugal taxaw.
Yëkkati sa loxo ca kaw, nga yëkkati sa loxo ca kaw, ati yëkkati, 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 yëkkati loxo yi ca kaw, yëkkati loxo yi, yëkkati loxo, yëkkati leen, yëkkati loxo, yëkkati loxo yi ca kaw, ñu magal Yàlla. Ati muritu ndigal, kuy murit loxo yi ca kaw. Sëñ Fallu benn yoon, yow Sëñ Fallu ñaari yoon, Sëñ Fallu ñetti yoon, Sëñ Fallu ñeenti yoon, ba juróomi yoon, ba juróom ñaari yoon. Ana ku ko ci jaral, ku ko ci jaral loxo yi ca kaw. Yaay Mam Bamba nee na, Mam Bamba nee na, loxo ca kaw. Kafaaka rabbuka kam yakfi kafa kifatan kafaka min kamimin kana min malak tukuran takar ay waay na loxo, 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 taabay Maam Sey Njaay jërëjëf, loxo ca kaw ñu magal Yàlla.
Ana Baay Faal yee, ana Yaay Faal yi, ana Baay Faal yee, ana Yaay Faal yi, ana soppey Sëñ Seex Mbawar Faal, loxo yi ca kaw. Ana soppey Sëriñ Seex Mbawar, loxo yi ca kaw. Ku fi gën a bëgg Sëriñ Seex ñëwal ne ma man la. Ku fi gën a bëgg Sëriñ Seex ñëwal ne ma man la. Ana Baay Faal yee, ana Baay Faal yee, loxo ca kaw. Ana Yaay Faal yee, ana Yaay Faal yee, loxo ca kaw. Seex Faal déggal, Seex Faal déggal, Kawsara yëngooti na, Seex Faal déggal. Ku bëgg Seex Ibra loxo, ku bëgg Seex Ibra loxo, ku bëgg Seex Ibra loxo ca kaw, ku bëgg Seex Ibra loxo. Daa bay Maam Sey Njaay jërëjëf. Ana soppey Yonent, ku mu jaral loxo yi ca kaw, loxo ca kaw. Amadou Fall Sayer Njaay Biram Dege Macangay soldaar yi Bamba yi, ku bëgg Seex Ibra loxo, ku bëgg Seex Ibra loxo, ku bëgg Seex Ibra loxo ca kaw, ku bëgg Seex Ibra loxo ca kaw. Daa bay Maam Sey Njaay jërëjëf. Ku ci am aajo yëkkatil sa loxo, ku ci am aajo yëkkatil sa loxo, ku ci am aajo te bëgg mu gaaw faju, jëlal oto dem ba Touba, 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 ziyaara Sëñ Bamba. Ana soppey Sëñ Bamba, coolu coolu yawa. Ana soppey Sëñ Bamba, coolu coolu yawa. Ana soppey Sëñ Bamba, coolu coolu yawa.
Ay ca mbokku téléspectateur de la VF TV, gannaaw bi nga xamante ne ni nuyoo nan ak mbokk yi ba pare, dañoo toog ak kenn ci jëwriñ ji, kenn ci ñi nga xamante ne nii ñoo jiite collectif 18 safar, muy jëwriñ ci ñun, di mag ci ñun tamit, macha Allah, muy sëñ Nooru Dieng. Ñu ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Kon bu ko defee rek, Mouhamed, damay jaar di jël sama micro daal di koy jébbal jëwriñ Nooru. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Dieng.
Jërëjëf soxna Mariam ci kàddu yu am solo yu rafet yu tedd yi. Ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax te di la ziyaare bu baax te di la jox sa wàccuwaay wi la Yàlla jox, Yonent bi Sëriñ Tuuba. Foofu dañuy daldi def suñu nuyoo di wax auzu billahi mina seytaani rajim. Seexna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasulillahi yaakaari jàmmi, di ñaanal xalifatil am li tarixatil muridiya di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sama borom guddal aw fanam te yàggal ko te wéral ko, mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, waaye mboolem rakkam yëpp. Di ko ñaanal ki nga xamante ni tey moo nekk ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall, di ko jox wàccuwaayam di ko tedd ja Cheikh Ibrahima Fall jox, di ko nuyu mboolem rakkam yëpp, njabootu maam Cheikh Fall yëpp, waaye di nuyu suñu wasila, suñu yaakaar tey Ëllëg àdduna ak alaxira di Cheikh moom Cheikh Mouhamadou Modou Fall Ndiand fii ci quartier Cheikh Anta Mbacké, waaye di quartier Yelli Manel. Tey nag ñu nekk ci ëtt bii nga xamante ni bokk na ci ëttam, waaye ñu tàbbiwaat ci weer wi nga xamante nii moo di weer wu sell, di weer wu tedd woo xamante nii weeru diine la, weeru lislaam la, waaye weer woo xamante nii képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yaa ngi ci weer wi, ndax borom loolu rek la bëggoon xool ci ndigalu boromam di liggéey di lislaam ak diine. Tey jii mooy weer wi nga xamante ni tey def naa fenn fu nekk yëpp, waaye rawatina fii ci dëkk bi di pàkk bu tedd bii di al Buqatal Mubaaraka, nga xam ne sëriñ bi mi ngi fi def 15 at ci lim fi nekk lépp ci ndigalu boromam. Loolu liggéey gënu koo rëy. Ñu sant ci Yàlla it bu baax ci dëkk bi ñu nekk te sëriñ bi def ko fi, ñu doon ay taalibe di fi yeewoo saay su nekk. Tey jii ay tuut tànk daje ci li sëriñ bi digle, te nga xam ne weer wii ci la demoon liggéey li boromam ci mboolem nattu yi yëpp, waaye ci la ko boromam faye tey ba jox ko lépp. Mu mënoon koo yemale ci boppam rek, Mbàkke gore lool, daldi ne képp koo xamee nii mbég mi sa mbég la, ñëwal santale ma sama borom ci bés bii, ndax lu ma am tey rek ci bés bii la ma ko maye. Ku ko mën ci ñaari keef yi, ki am ginaar bu mu ko xeeb, waaye ki am gëléem bu mu ko naw. Ngeen santale ma sama borom bés bi, muy bésu mbégte boo xamante ni defe naa àdduna bépp a koy màggal, rawatina fii ci Sénégal, waaye rawatina mboolem ci réew yëpp. Ci foo ci dem rek tey lii ñuy def tey moo xew fépp. Loolu xel mu dal la ci ñun ndaw ñi, nu war a mën a xamaatee ki nga xamante ni mooy suñu jàmbaar ji di Seexna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ndax diine rek ak lislaam rek moo ko ñoroon, waaye Yàlla rek moo ko ñoroon, waaye yonent bi rek moo ko ñoroon, waaye booloo ak bennoo rek moo ko ñoroon, waaye ngir nit ñi booloo it jëm ci suñ borom rek moo ko ñoroon. Defe naa moom la woote na ngeen ñëw santale ma Yàlla ci bés bi. Kon ndaw ñi lii ñu taxawal tey wuyu noonu sëriñ bi ci lim ñu digal, te mooy ñu santale ko boromam. Ay ndaw rek ñoo ko def diir suba ba léegi nag, kenn ku ci nekk toqi woo, tàyyi woo, waaye bàyyi nga saytee sa lépp ngir dem ci ndigalu sëriñ bi ci lim digle ne pour ñu def ko. Loolu mooy kàddu yi nga xamante nii kàddu yi jotli ya yoo xamante ni mbokki taalib yi ñoo ko boole wax ma ko ngir ma jotli ko, waaye du sama jëmm ji, ndax kenn ci ñoom rek mënoon na ko, waaye dañoo baax ñoom ñëpp mat li seeni kàddu boole ko mu nekk benn, ñu jox ma ko ngir ma jàllale ko ci mbokki taalib yi yëpp. Di ñaan sama borom ak Serigne Touba mi nga xamante ni moo ñu ko digal ren ci lim wax ne ku ko mën ci ginaar ba ci gëléem, mu mel ni ñaari tey jii mooy 2 at yoo xamante ni rey nañ cëw nag. Loolu day baax ñu leeral ko, te ay tuut tànk ay ndaw rek ñoom ñoo ko def. Waaye di fàttali kenn koo xamante ni bokkoon na ci mbooloo mi, mu soxna Di it kenn noon bokkoon ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo doonoon suñuy soxna te nekk ci biir kër gi. Daaw mu fekke ko, ren jii fekkewu ko, ñu ngi koy ñaanal buur bi subhaanahu wa taala doon di yërmande ci moom, muy soxna Awa Kan. Loolu it day baax loolu ñu jotli ko, ndax xam naa mbooloo mi mi ngi woon ci seeni xel, waaye mel na ni dañ koo yëkkatiwaat, dénkaan ma ko ngir ma jotli loolu, ndax day baax ñu fàttali loolu wan ne ci mbooloo mi la bokkoon. Kon daal ñoo ngi sant télé bi, di sant soxna Ndey Xaar mi nga xamante ni ay yitteem ak léppam ak yëngoom ak dalam lépp boole na ko indi lii nga xam ne tey fenn fu ci nekk, lépp lu xew fii rek, lépp lu xew fii rek, àdduna bépp ñi nga xam ne kon tey xew na fii ci kër Yelli Manel Fall, waaye xew na ci quartier Cheikh Anta, waaye nag xew na ci dëkk bi nga xam ne fii la Sëñ Tuubaa defee 15 at. Kon soxna si, ñu ngi lay ñaan télé bi fa nga bëgg mu àgg, yàlla na fa àgg te nga bokk ko ñi ngi ko àndal ñëpp. Di la ñaanal tawfiq ak taysiir, waaye sëriñ bi moom nii rek la, ndax lim ci digle lépp, kenn ku ci nekk lu ci waay mën rek na nga ko def, te xam ne fay moom, moom rek moo ko yàlloo. Di nuyu ñëpp, di jéggul ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ayca Mouhamed, ma koy jaajëfal bu baax a baax, moom tamit ma koy ñaanal saa borom bi yàggal ko, wóoral ko ba mu yàgg ñu gunge ci barke Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacké. Comme ni mu ko waxee rek, yoonu Serigne Touba bi bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, ñàkk mu dem. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Dieng Saala.
Waaw, loolu gàtt na de. Ah, doo gisee waaw. Aywa.
Waa ana soppay Serigne Saliou yi.
Aywa. Waaw waaw.
Waaw waaw. Loxo sa ko ñu màggal Sëriñ Tuubaa jar na ko. Loxo sa ko. Ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Aywa.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Ay ca mbokk yi, gannaaw bi ngeen ñu waxtaanee ak ki nga xamante ni mooy jëwriñ Nooru, nekk njiital collectif 18 safar, dañoo toog ak kenn ci suñu mbokk yi di Serigne Diagne Nabi. Jëmm ji nag duma ko présenté kenn ndax présenté na boppam, ndax day ku baax lool, ku laabir lool, ku yaatu lool, ku bëgg Serigne Touba lool. Moom ràññewul kii murit la, ràññewul kii tiijaan la, daa jël lépp rek boole, xam ne lépp benn la. Bu ko defee rek dama koy daal di jébbal sama micro. Serigne, maa ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar, soxna Mariam Saliou. Fa tabaarakallaa, di nuyu bu baax waa VFtv yëpp, di si jiital directeur bi wala directrice bi, di la ziar bu baax, di nuyu bu baax waa collectif bi nga xam ne bu ñu teewee fii tey ñoom ñoo ko waral, di ci am mbégte bu baax, di am contentement lool.
Ay ca macha Allah, kàddu yi baax neex na, am na solo. Waaye tamit ma lay laaj rek, yan kàddu ngay soññee mbokk yi nga xamante ne nii mooy waa collectif 18 safar ñi nga xamante ne nii ñoo tax tey nga déplacé wu dara déplacement ak dérangement ngir fekk si leen?
Macha Allah, am nañ mbégte bu baax, soxna Marème, ci bés bi, ndax tey képp ku fi teew rek soxol sedd na, ndax waa kër maam Borom Touba xewle safar woo njabootu maam Mbacke Tandiang, loolu rafet la wax dëgg fa Yàlla. Moo tax tey tànt bi képp ku fi teew rek soxol sedd na. Tant bi Serigne Touba teew na fi, maam Mbacke teew na fi, Cheikh Tidiane teew na fi, ndax rafetal gi képp ku bëgg lu rafet boo gisee lii soxol dana sedd. Di leen jaajëfal bu baax, di leen soññ, xam na nekk ci lu baax yombut, ndax kër yële gis na ni mel. Yeneen jotaay safaane bu ñu ko fi organisé day fees dell, waaye safar gi nit ñi war nañ di gën a génn di dooleel ñii di ko def, ndax defal Yàlla dafa metti. Bu ay ndaw bàyyee seen àdduna yëpp di defal Yàlla, ñëpp nañuy génn di leen jàppale, macha Allah.
Ay ca Serigne, gannaaw bi kàddu yi weesoo rek, lan nga wax télé bi di VF TV?
Macha Allah, VF moom comme ni ma ko waxee bi may tàmbali, sama télé la, waaye télé askan wi yëpp la, ndax Jurbel ku ne xam na ne VF indi na fi soppite, ndax léegi daanaka ñëpp a ngi génn télé, ndax bu njëkk génn télé jafe woon na, waaye yéen a ngi jàppale jàngkat yu ndaw yi, artistes yi ñëpp. Man daanaka saa bu ma nekkee sama kër VF laay seetaan, ndax li ngay seetaane yeneen télé yi jàmbur, seetaan ko li nga xam ne moom nga am, te VF télé dëkk bi la. Maa ngi ñaan ñëpp jàppale ko di ko seetaan, bu ñu amee ay seen ci YouTube bi nit ñi di abonné di leen dooleel, loolu laa lay sàkk ko ci ñëpp incha Allah.
Aïcha, ma la jaajëfal bu baax a baax, moom tamit dara ñaanal sa borom bi yàggal la. Aïcha, kon ñoo ko déggandoo, VF TV ca kaw ca kanam ci lu baax. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Serigne.
Waaye di sant suñu sëriñ bu baax bii di Cheikh Ibrahima Fall Diagne, di ñaan mu yàgg fii te wér.
Di sant waa 18 safar bi nga xam ne ñoo yëkkati woon bés bi, taxawal ko, di sant Serigne Touba. Ginnaaw ba ñu santee Serigne Touba nag ba ak si fii ñu toll, sunu sëriñ bu baax bii nañu may déglu tuuti te ñëpp àgg suuf, jox sëñ bi mu ñaanal ñu. Sëñ bi lañuy dalal rek, ndax moom ci bëccëg la woote woon, dafa amoon yéene pour ñëw fii, waaye am ay gàllankoor ci diggante bi, ndax am ay mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk fee ba sowu, ñu soxla woon ko, mu doon jaayante rek pour bëgg a dem foofu pour dellusiwaat fii pour fekk si bés bi, nga xam ne ak njabootam rek ñoo fi nekk. Kon sëñ Saliou, ñu ngi lay dalal, di la jaajëfal, di la jox wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Ku am ganu waxkat da ngaa war a noppi. Kuy wax ba am ku la waxal, te dañoo wax ne boo amee ganu waxkat da nga ko war a terale noppi, surtout koo xam ne bi jàng jotee mu war a jàng, jàng na, bi wut xam-xam jotee lam ca war a def, def na ko, di nit ku baax, jaar foo xam ne ak barab boo xam ne ñu bari bëggoon nañ faa jaar, jàng alxuraan, mokkal, bind kaamil, jóge fi dem Azhar, nekk Cees ab diir, def fa lam fay def, wëlbati ko wàññeeku dem Ndakaaru, ñibbisiwaat, àndaat ak yéen toog njaarim gi. Di ko xam ne it umpule wuñ ne jëmm la joo xam ne ñépp am kontante ak mbégte ci moom. Bu wax ñaawee du moom, bu taqee wala mu tilim du moom, te bëgg lu baaxam ak bëgg nit ñi tax na lu ko waay teg mu tegoo ko moom Serigne Saliou muy toog. Kii mooy borom jamono. Waaye di wax ne rek di am mbégte bu baax ak kontante bi may ñëw daal di fekk fi Serigne Khadim Jong, koy nuyu bu baax te di ko ziar, di ñaanal Jong, di la wax ne la jërëjëf yow tam, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax tawfeexi Serigne Touba ak Taysir ëllëg Serigne Touba defal. Bég nañ lool nag. Tàmbali dafa yomb Serigne Khadim, waaye àggale moo jafe. Yàlla la Yàlla suñu borom dimbale ba nga àggale. Di nuyu waa VFtv gi ñu fi fekk, soxna Marème Mar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu seen kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ca kaw te jiite leen, ba ci yow mi yor micro bi ak sa technicien bi nga àndal, ngeen ñëw couvrir li nga xam ne moom mooy safar gi, ànd koog ñoom sëñ Daouda ak sëñ Xaadim ñoom ak gaa yu baax yi nga xamante ni daanaka ñoom it ay nit la ñoo xam ne yaakaar naa doon fàtte démb. Waxtu wu nekk ak jamono ju nekk seen garam place bi dara changé wu ci. Xañ na nag tukki mën na leen a tax ñu soree, waaye buñ dellu si waatee def retour, kenn ku nekk ñëwaat, ndax nit lenn rek nga koy def mu soof ko, mooy nga xeeb ko. Waaye as gor boo ko yëgul mu yëg boppam. Kon nit lenn rek nga koy defal mu neex ko, mooy nga yëg ko. Liy jariñ nit ak li nit war a am ak doomu aadama li mu war a dund nekkul ci loxol nit, ci loxol Yàlla la ne. Kon nag bu ñëwaatee fii, Sëriñ Saaliw dem Dakar, ñu dem ba Ndakaaru, mu ne ma ak bu ñu àggee, mu ne ko mu ne ma lu mu guddi guddi sëñ Daawuda, mu ne ko mu ne ma dinañ fa dem. Loolu ma sëñ Saaliw waxoon. Daanaka oto yi ñu yoroon, xañ na moom oto bi mu nekkoon oto bu baax la, waaye des fois gars yi dañuy mixé loo xam ne du mën a ànd. Waaye bu fekkoon ne lam duggoon ca lam nekkoon daa continuer def Ndakaaru ak Jurbel, kon Sëriñ Saaliw ñëw na fii ba ñëw ba ñibbi ba fàtte ne ñëwoon na fii. Waaye nag as gor la Sëriñ Saaliw doon def rek la def tey, mooy suñ ko jiitoo mu daw dab ma, suñu dabee dox ndànk ànd ak ñun, te suñu jiitoo taxaw xaar ma. Daa daw ba Bambey, mu xam ne am na nu muy demee, dañuy njëkk, mu taxaw Bambey xaar ñu ba ñëw, mu dajalewaat ñu bañ nekk leen. Mu ne waaye léegi sax nañ jiitu, moom mu mujj ginnaaw, moom mi yoroon li nga xam ne moo gën ci li doon daw, moom mu mujj ci ginnaaw di def contrôle ba ak si njaareem. Mu rafet lool, mu jàppe ko def ko ba noppi te bàyyiwu ci sax xel. Waaye man bàyyi naa ci xel bu baax a baax, ndax nit boppam da koo jege. Dañoo dem Louga, kii ñu doon jëli tey da ko indi Louga lañ ko takkee ji woon. Waaye keroog bañ demee Louga muy taw taw bu metti ba ñu ñëw ba mu yàgg, oto bi daw ba mu yàgg, mu gis Cheikh Ibrahima Fall mu Cheikh Modou Fall Njànd woote. Bis boobu bu ma faatu woon sax baax na.
Ndax li tax mooy dama gëm ni sëñ bi waxtu wu ne ak jamono ju nekk mi ngi ñuy bàyyi xel. Sëñ Ibrahima kenn gënu koo gore, sëñ bi kenn gënu koo baax. Te sëñ Ibrahima jëmm la joo xam ne li ñuy wax Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, doomi Sëriñ Tuubaa ji, ne kenn ku ne am na sëriñ, waaye ku jàq woo sa sëriñ, waaye fii ku ne am nga sa sëriñ, waaye ku jaaxle dem ko Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom yaakaar naa ñun ñu fi toog ñëpp kenn umpalewu ko. Bu biir yi méttee ñu dem ci moom, su bopp yi méttee ñu dem ci ñoom, bu tawatee ñu dem ci ñoom, bu desut lu may sang ak suul sëñ bi jóg. Sëñ Saliou maa ngi koy wax tey bi ñu demee ci rob bi kër gu mag, ma ne ko la nga doon tere sëñ bi tey daanaka deret la ñu nekk ci yow, mënatoo ko bàyyi. Mooy dugg ci biir nangu ab néew, ñaan ba pare ñu jël néew bi jox la nga nangu ko dugal ko ci biir bàmmeelam. Waaye am na loxo yoo xam ne la soxna Faty Issa Diop waxoon sëñ bi daa am solo. Daa am ñoo xam ne bu ñu la nangoo moo gën a dal xel. Waxuma nag ku kenn nangu nii lay de, nee dama ne am na jëmm yoo xam ne seenu nangu ci yow moo gën a dal xel nangu keneen. Ndax mën naa am bi ñu lay nangu sax am na luñ cay wax di ko àndaleeg lañ war a def, te am na ñoo xam ne bu ñu lay nangu dañ lay jéeg, mën naa am sax ba ñuy dugg ci biir bàmmeel bañ cay dugg mën naa am jàpp amu yoruñu jàpp. Kon suñu amee jëmm joo xam ne Yàlla da koo baaxal, sëñ Saliou Yàlla boole leen ak moom, du jataayu tey bii rek, yàgg ngeen a ànd ak moom. Sëñ Saliou yàgg naa teew fii, barab bi ak xarkanu fii miin na jëmmi Sëriñ Saliou ji. Du tey rek la fi mës a ñëw, du tey rek la mës a ànd ak yéen. Lu ngeen mës a nekk, fu ngeen mës a nekk, day wàcce boppam ba suufee ànd ak yéen. Fa mu leen fekk nag jële leen fa ak fa ngeen ko fekkoon, xam na ko, yéen xam ngeen ko. Waaye tey fiñ toll ak fi jamono toll mooy ñun ñëpp dañoo war a maase ànd. Kenn rek fi nekk, lenn rek fi nekk, mooy kenn, te moom la ñu war a kennal, mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Yàlla ñu ko Yàlla gën a fayal. Xam nga bu ma nee Yàlla ñu ko Yàlla fay, day mel Yàlla da koo fayagut, waaye Yàlla fay na ko ba noppi, Yàlla ñu ko Yàlla gën a fayal. Kon lenn la ñuy def mooy jël kàddu gi. Sëñ Xaadim, bi mu jógee ci yow mënoon naa dem ci sëñ bi direct, ñu bàyyi ko mu wax, waaye comme ni nga ko waxee noonu rek la amee. Daa am loo xam ne du def defu nit, def defu Yàlla la. Te kenn ku ci nekk tool bu nekk jëwrin am na ci, te kenn ku nekk sa baay la gënal, waaye ku ne xam ne ku mën sa baay. Loolu la Yàlla dogal. Te it kenn ku nekk yaakaar naa bu fekkoon ne yaay bind sa bopp di melal sa bopp ne la neex, da ngay doon doomi sëñ Tuubaa. Man de kon ma doon doomu Cheikh Ibrahima Fall, fii sëñ Saliou toog maa fi toog, sëñ Saliou toog ci sama suuf. Waaye Yàllaay seet kenn ku nekk fa ko neex ak nam ko neex mu boole la ca foofa. Waaye fu la Yàlla boole nag na la neex te nga bokk fa, te respecté ko te jàpp ko te xam ne loolu rek la. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax seen waajur yii nga xam ne lépp luñ fiy def wala ñu ko fiy wax, wallahi suma wallahi dañuy jug ñëw ànd ko yéen ba mu jeex tàkk. Li may wax yéen a gën a xam. Di nuyu nag ak a ziar waa kër sëñ Cheikh Fall Mbawar bu baax, te di leen bëggee te di am mbégte bu baax a baax. Dama daan wax ci jamono su fekkoon damay doon ab Baay Fall, sëñ Cheikh Fall Mbawar mooy doon sama sëriñ. Boo doon doonu Tijaan nag damay dem ba ci sëñ Omar Tagna. Waaye yaakaar naa ne lu baax mënta paase lu wax, te baax rek am solo. Tey jii ñu bëri ngi jël màggal sëñ Tuubaa gii di ci dox ak a wax, waaye war nañ ciy déglu ñu mel ni Cheikh Saliou mii, ndax it safar yeeg lépp a baax, lépp a baax, waaye lu ñuy def war nañ ko teg fu wér, teg ko fu wóor, te xam li ñuy def lu mu doon, te xam niñ ko war a defee, xam itam lenn rek la ñëpp bokk. Ñun ñëpp lenn luñ bëgg lu dul àjjana. Suñ coono bi lu ko waral, ñun ñëpp àjjana dong lañ bëgg. Yàlla nañ ko Yàlla suñu borom defal. Kon sëñ bi comme daa guddee te guddee wala ku guddee waroo guddal, looloo tax ma bëgg koo jox kàddu gi. Bu ko defee mu waxtaan ak mbooloo mi comme ni ko sëñ Xaadim sàkkoo. Sëñ Xaadim ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax. Wax ji lu ci rafet rek ñu sante ko sëriñ bii ñu àndal. Bu du amee ay taq wala lënt-lënt ngeen xam ne ab ta as ndongo soo xam ne moo jëloon kàddu doon wax. Sëñ Xaadim, jërëjëfati, Yàlla na fi Yàlla gën a bàyyi te gën laa jàppale te gën laa dimbale ba sa yéene ci tudd Yàlla suñu borom defal la ci lu gën a kawe sa njort. Defal ko sëñ Xaadim Juuf it, moom ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax, ndax yéene nañ ko ko. Ndax tuddkati Yàlla yi am na ci ñoo xam ne bu ñu réussir rek quartier bi réussir, ñu bu ñu avancé rek ñun ñëpp ay ànd avancé. Kon nañ ñaanal kenn ku ne la nga nekk. Moo tax léeg-léeg ma dégg nit wax dara, waaye su ASC Walidane di football sax jamono jii ma toll dama leen di ñaanal ñu gañe, ndax ci quartier bi laa dëkk, ci laa bokk. Kon nag kenn ku ci nekk yaakaar naa ñun ñëpp mënuñoo bokk rek àndandoo bokk benn vision jëm fenn, waaye nañ ñaanalante rek, lu waay nekk mu baax Yàlla na nga ca dëgër, bu dee safaan na la ci suñu borom génne te dugal la ci lu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, tey jéggalu ñëpp. Xam naa ni ko Sëñ Musaa waxee sax, kaddu gi moom xaw naa doy waar ndax ay coono, ndax ni mu ko waxee rek tey ci 9 heures ba tey ñi ngi dang-dangi, ndax ca armeel yi lañ jógee ci 9 heures biñ ñëwee dem ca ginnaaw raay ca asalem, Doon fa waxtaan ci ku fa génnoon àddina. Dañoo ñibbisi rek daanaka sangu daal di dugg ci ay oto dem Dakar. Boobaak léegi ñi ngi wàcc ci ay oto, dañoo wàcc rek jubal fii directement. Xam ni fii day suñu kër, mënuñu fee ñàkk bañ a ñëw. Moo tax ñu forcé daal fii ñëw. Moo tax kàddu gi nii muy demee ngeen jéggal ñu ko bu baax. Fii bi ma fi ñëwee démb damaa waxoon ni ñi fi nekk ñëpp nañ ma xaaris fii tey, ndax fii laa amoon yéene ñëw ànd ak yéen safar gi waxtaan fi Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Waaye jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Sëñ Xaadim yaag Sëñ Nooru ñu maa ngi leen di seereel Sëñ Daawara mi digganteem ak kër Cheikh Ibrahima Fall. Dama koy wax keroog bi ngeen ñëwee, maa ngi koy wax ni maanaam bu du toon ak yéen sax, waaye moom rek lépp lu mu bëgg ci man damay jug defal ko ko ci népp nu mu ko bëggee. Keroog sëñ daaw sëñ Moussa mi doon naa ko wax ndeysaan bi suñ soxna si nelawee, soxna Awa, biñ jógee ne bay ñëw dama ne ko fii moom jarut ñuy xàll wala di kii nangam nangam, nañ ma lalal ci suuf rek ma toog, ndax kër gi moom ci samay kër la bokk. Daal ni bokkut foo xamee ne damay dem denc daal di ñibbiwaat, waaye fii damay yendu. Noonu laa ko defee ànd ak ñoom te suba ga it ma defaat ko àndaat ak ñoom, ndax damaa jàpp ni fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall yi la bokk benn rek. Awma ci xaaj ji, awma ci seen. Loolu maa ngi koy seereel Serigne Touba. Beneen côté mooy kóllëre ginnaaw lay féete, te ñaan naa Yàlla ma bokk ci ñiy wane, ñi nekk ay exemple ñoo xam dañ koy wane. Xam nga nit buñ la yaakaaree, boo wanee lu wuuteeg ña la yaakaar rek, daanaka yaakaar gi day tas. Te yow yaa yor ay micro di wax ak nit ñi naan leen dee leen fonk kóllëre. Yow boo daggee kóllëre, wax gi ngay wax nit ñi naan leen dee leen fonk kóllëre, fan lay tegu? Te Sëñ Saliou da daan wax ne yoonu Sëñ Tuubaa bi amut dem leen maa ngi ñëw, da ngay jiitu nekk ci, dinañ la topp. Noonu la Serigne Saliou daan wax. Moo tax xar mañ doon laajal sëñ bi muy ci xarum tabaski gi, addiyaam moom dugg na ci. Nag wi ñuy laajal sëñ bi muy nagu màggal gii di ñëw, addiyaam dugg na ci. Te amaana am na sëriñ, waaye moo tax ma bëggoon koo seere ci seen kanam, ngeen gën ñu koo jàppal bu baax a baax, boole kook waa kër gi yépp. Ginnaaw loolu, li ngeen def nga xamee ni bis la boo xamee ni da ngeen koo def ngir di ci sant Serigne Touba. Waaw, Sëñ Muntaxa wax na ni yii dañ ciy sant Serigne Touba, waaye bis bee dañ ciy sant Yàlla sunu borom. Bu ko defee muy mel ni kuy julli, bala ngaa julli faaw ñu noddu, daal di liqaam, waxtu wi doo ko jot. Lii xeet yooyu lay doon rek, xeeti noddu lay doon, xeeti liqaam lay doon, ndax waxtu waa ngi ñëw te loolu mooy farata ji. Tisbaar sax balaa jot faaw nga julli ñeenti rakka avant tisbaar. Baada tisbaar it da nga julliwaat yeneen ñeenti rakka. Yooyu yëpp ngir gàttandu tisbaar gi moo ko waral. Kon bu ko defee nii ngeen ko defee mooy sunna si, mooy waajal defar ay bernde, tasaare ko, jox ko mbokki taalibe yi ngir sant Serigne Touba. Loolu Serigne Touba moo ko njëkk a def. Moo tax xëy na buñ koy def, dañ koy def ngir royee ko Serigne Touba. Waaye ñu xam rek ni ba tey sunna la, ndax farata jaa ngi ñëw li ci kanam mooy dëgg-dëgg farata. Mooy Serigne Touba moo bind ni xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdal li basar. Génn naa bisub samedi ñeenti fan ci weeru safar ngir liggéeyal Muxtaar. Boobu ñeenti fan la wax. Loolu nag xam naa temps bi moo ma ko dul may, moo tax ba jot a décortiquer ko du ma ko am, waaye mënees na koo décortiquer ba génnut. Dafa mel ni gisuñ mu génn ci samedi googu, waaye lam bind mooy génn naa. Kon am na génnin wu mu génn ci samedi googu goo xamee ni mënees na koo décortiquer, wax ko, leeral ko ba ñëpp comprendre lan mooy génn googe. Waaye génn gi mujjee wax nag mooy xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sëhri safar. Foofee nag moom la wax ni génn naa bisub samedi boobee dañuy xarajtu. Xarajtu nag maanaam verbe ci verbe yi nga xamee ni verbe, maanaam boo dee jàng conjugation arabe, dafay am ay verbe yoo xamee ni trois lettres lay doon, ak ay verbe yoo xamee ni quatre lettres la ca racine ba, quatre lay doon, ak yoo xam trois lettres lay doon. Verbe trois lettres yi am na lu mu mën a tëgg, verbe quatre lettres yi am na lu mu mën a tëgg. Loo bëgg a tëgg, da ngay jël verbe yu niroog yooyu nga tëgg ca la nga bëgg a tëgg. Maanaam baatub xaraja ak axraja, bee xaraja la, ñett la, fi'lu sulaasi la, verbe la boo xamee ne trois lettres la. Am na boo xamee ne axraja la, verbe la boo xamee ne rubaa'i la, verbe la boo xamee ni maanaam verbe bi quatre lettres moo ko composé. Bi nga xamee ne xaraja la, loo ci tëgg Loo ci tëgg yaa ko defal sa bopp. Mooy xarajtu, c'est-à-dire ki ne xarajtu mooy génn naa. Loolu kenn génnewu ko. Moo tax sëñ bi bu ne xarajtu yawma sabti, moom moo génne boppam bisub samedi boobee. Waaye amaan na feneen foo xam ne daa bind ni axrajtumuni naatiqiina bi annani abdun ilahi wa innani la mujahidu. Fee dani axrajtumuni, fii mu ne xarajtu. Ñaari verbe yi bokkuñ. Fi mu ne axrajtumuni boobu dañ koo génne. Boobu boo koy delloo, da nga koy delloo ci sababu zahir si, maanaam li naqari woon tubaab yi ci programme Serigne Touba li mu doon teg, nga xam ne bu paree ci nit ki, nit ki li muy sol dootu tubaabe, ni muy doxee dootu tubaabe, ni muy waxee dootu tubaabe, complexe dootu ko am. Day mën a dem ba ci biir tubaab yi di jàng xasida, di naan café, takk maxtume, sol ay marakis, di wax, di waxtaane Serigne Touba. Maanaam sëñ bi bu noppee ci ki muy defar, waa ji du am complexe, day mel ni ka ca Mali rek, Assimi Goïta. Nga xamee ne day mën a dàq tubaab yi ni leen génn leen sama suuf si. Sëñ Tuubaa bu noppee ci ki mu bëgg a noppi, noonu la doon mel. Tubaab bi comprendre ni programme Sëriñ Tuubaa bi bu antoo ci Sénégal, moom it tubaab bi ni mu bëgg a coloniser Sénégalais yi du mën a nekk. Ndax tubaab bi bu lay coloniser, da lay coloniser ci ñett: sa ressource, sa culture, sa religion. Mooy sa jëmmi bopp bi lay naan ba def la tubaab. Nga xam ne léegi tey ñi gën a kawe ci njàngum tubaab dañuy jàpp ne ku jàngut tubaab rek tekki woo dara. Tubaab li mu lay njëkk a xamal mooy sa maam créé wut dara. Da lay njëkk a xamal ni la say maam ay dof la ñu woon, dañ daan ñëw di leen jox ay seetu, di leen jox ay sàngara, di leen jox pistolet, ñu leen di jaay ay nit. Bu ko defee yow da ngay mere say maam, da ngay weddi say maam. Ñu ne léegi bi weddil say maam, merel say maam, nga mere say maam, weddi say maam. Ñu ne la kaay ma xamal la sama maam nag, xamal la man maa créé, man maa defar. Bu ko defee yow da ngay bañ sa bopp, waaye da ngay bëggub tubaab. Sëñ Tuubaa nag li mu doon andi di ko teg, du jullee ko booleeg tubaab bi, déedéet. Sëñ Tuubaa fi la fekk julli, fi la fekk alxuraan, fi la fekk woor, fi la fekk natt asaka, yooyu yëpp fi la ko fekk. Daara yi sëñ Maam Mor Anta Sali ja xam nañ ko, daara yi Pire ja xam nañ ko, daara yooyu yëpp xam nañ ko. Kon du problème mu julli ak woor ak natt asaka moo jotale sëriñ bi ak tubaab bi, mais projet de société bi sëriñ bi am ak contrecarré projet de société bi tubaab bi am, loolu moo jotale sëriñ bi ak tubaab bi. Kon bu nee axrajtu, sëriñ bi bu nee axrajtu, c'est-à-dire axrajtu mooy génn nañ ma, axrajtu mu nii génn nañ ma, naatiqiina bi annani abdun ilahi wa innani la mujahidu. Li tax ñu génne ma mooy li ma naan tubaab bi duñ ma yilif, mais Yàllaa ma yilif. Loolu dong moo tax ñu génne ma. Te ñoom tubaab bi dañ ñoo bëgg a yilif, te man nanguma yilif tubaab bi, man Yàlla laa bëgg mu yilif ma. Loolu dong moo ma jotaleeg ñoom ñu génne ma. Waaye bi mu nee xarajtu nag, boobu mooy sababu baatin bi. Loolu mooy différencier axrajtu ak xarajtu. Bu nee xarajtu, moom moo génne boppam, mooy dugg gi mu dugg ci juma jàkkay Daaru Xudoos joojee doon fa lixtikaaf, yonent bi fekk ko fa. Fekk googu mu ko fekk, digganteem ak yonent bi am na rideau bu ci dex, mi ngi gis yonent bi waaye mënu koo jox loxo, ndax am na lu dox digganteem ak yonent bi. Yonent bi indil ko garaatu xutbu goo xamee ne day moom jamono, waaye garaat boobee laata mu koy takk, atam yu mu ko waroon a amee manqué na ay weer, waaye pastéefam moo tax li muy manqué manqué, yonent bi andil ko bëgg ko koo takkal. Keroog bi ko yonent bi joxee, da koo téye ci loxoom, sant gërëm, daal di bëgg ci li ko yonent bi jox, waaye amaan naqar d'une part. Naqar woowu mooy lan? Mooy bëgg naa gis ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg na koo jox loxo, bëgg naa saafonteeg moom directement, te dara du dox digganteem ak moom. Ndax gis na fi mu toog am na lu dox digganteem ak yonent bi, waaye fi yonent bi toog mi ngi ànd ak waa ahlu badar, ñu dar yonent bi nekk ci ay wetam. Mu daal di xeeb lim doon, daal di bëgg a bokk ci ñi nga xamee ne ñoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daal di wax yonent bi: bis ni ki tey xutbu gii ma takkal lu ma neex la, waaye sama bët jéggi na ko, lenn laa bëgg. Yonent bi ni ko loo bëgg? Mu ne ko bokk ak ñii nga àndal tey. Yonent bi ni ko loolu daa faat, ndax ñii li leen booleeg man mooy Badar lañ dem xare ji ko. Yow man bis tadan ni daal, yow man bis tadal xitaal, yow ma taarufi rijaal, yow ma rida wal wajami. Ñii dañoo xare Uhud, Xandaq dañ koo xare, Xunaynin ñii dañ koo xare, bépp xeetu xare ñii dañ koo xare, tuur seeni deret ngir lislaam taxaw. Te tuur deret dafa xewi, mënatut a am. Ahmadu, loolu moom faat na. Beneen côté mooy ku ma sa àgg fii, boo bëggee lii, jërëjëf, bu ma la ko waxee, wax la nattu yi, da nga naan mën naa ko, waaye boo doxee ba ci digg bi, boo nee eh dama lay rikki, te ku ànd ak yow da ngay dem sawara. Sëñ Tuubaa ni ko lenn rek laa sàkkut, mooy ruu gi, ba xam li muy fekke ak lu mu dul fekke, waaye sama ruu lu mu fekke, déggal baat bi sëriñ bi utilisé, sama jom, baatub jom, sama jom, sama ngor, sama jom ak ngor. Moo tax murit jom ak ngor lu baax ci moom la. Gis nga sëñ bi Natt yi ñu koy waxal, gaa yi di ko wax di dem rek, mu mel ni bi mu tegee tànk boobee ci néegam boobee, ràbb gi sar ba ci kaw, dafa mel ni sëñ bi daa am lu muy tari rek, affaire bi oyof. Bu doon loolu ma mën ko di. Bu doon maanaam sëñ bi daa am lu muy tari, bu jamee ràbb gi, ràbb gi sëñ bi du ko yëg, kon ma mën, man ma attan nattu yi. Luñ dul yëg, lu mu doonee nattu, luñ dul yëg. Loo xamee ne yow maanaam dafa am xeeti mystique yooyu tari rek, boo dëggee affaire bi, luñ ciy nettali, kon lan lay garaawatee? Mbir mi pour mu garaaw, mën a doon lu yéeme, faaw day metti ci ki muy tegu. Moo tax sëriñ bi ngoram ak jomam rek la téye dem ci géej gi ba dëppaat te kaalaam yàquwut. Benn problème sëñ bi amu ko. Moo tax nag sëriñ bi dem ñibbisiwaat, wàcc fii, ñu jële ko fi, yóbbu ko Gànnaar. Damay tënk, jële ko Gànnaar, indi ko ci Yeen Jolof, jële ko ci Yeen Jolof, andi ko Njaareem. Njaareem la nekk ba 1921. Jibril fekk ko fi ni ko natt yàlla daan tegu, bis ni ki tey teggeeku na. Léegi ay mbégte mooy xew. Boobee mu màggalal ko boppam. Sa déwén sa ci la lii xew-xew. Loolu xam naa damay bàyyi ba déwén ma wax ko, ma nettali ko insha Allahu rabbi. Waaye ci déwén sa, xam nga bi muy dem moom dong nga dem, maanaam bi muy dem moom dong nga dem, woowut kenn. Waaye bi mu desut lu dul cant, loolu sekkere la. Ndax saytaane daa waxoon Yàlla ni ko dinaa fexe ba ñu ëpp duñ la sant. Sëñ Tuubaa défi boobee saytaane lancé woon Yàlla, défi boobee la doon dindil Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala. Loolu moo waral sëñ bi indi bisub màggal gi, ni képp koo xamee ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi ñëwatee dema ci sant la Yàlla. Moo tax nag tàmbalement bi lu ama am solo la, waaye li ci ëpp doole mooy message bi siy jàll, ñun murit yi ñu xamandoo ko, xam kan mooy Sëriñ Tuubaa ak lan la daj. Waaye beneen message bu ama am solo mooy Sëriñ Tuubaa toppuñ ko ngir eskay, toppuñ ko ngir dafa garaaw, toppuñ ko ngir dafa bind téere yi, toppuñ ko ngir dara, déedéet. Dañ ko war a topp ngir di jëfe ay ndigalam. Maanaam dañ ko war a topp ngir di jëfe ay ndigalam, topp ko ngir di bàyyi ay tereem. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg yomal xiyam, Yàlla xarañ na xarañ goo xamee ni waaye dina nekk ci àddina di ma tuddoo. Ëllëg yomal xiyam dina wër, dina dem di ma wër, du ma gis. Man it ma koy wër ngir bëgg koo ràmm, du ma ko gis. Nee na Yàlla xereñ na xereñ geneen xereñ goo xamee ne ëllëg yomal xiyaam dina jot, Yàlla mën naa def lu ñuy wax niroole. Yàlla nee na Xiisa kenn reyu ko, maa ko niroole. Wa maa xataluuhu wa maa salabuuhu, waaye walakin subbiha lahum. Kenn reyu ko, kenn pandru ko, waaye dama koo niroole. Ba gaa yi kañ jàpp pendre, jàpp ni mooy Xiisa, du Xiisa, man Yàlla subbiha lahum, maa ko niroole kookee, waaye kookee ca biir gorot ba du Xiisa de, du moom. Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Comme mën naa niroole, bu ëllëgee yomal xiyaam mën naa niroole. Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla, waaye mën naa nekk ci kaw suuf di ma tuddoo, ëllëg yomal xiyaam mu jàpp ni, mu jàpp, ndax defalu ma woon dara, toppatoo ndigali, waaye day jàpp ni dinaa ko ramm. Waaye ëllëg yomal xiyaam Yàlla day jël waa joojee niroole ko keneen, daan may andil kookee ma ramm ko, kookee suñ Borom yóbbu ko safaanub aljana, wal iyaazu billaahi. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg yomal xiyaam am na ñoo xamee ni du ma leen fa gis te duñ ma fa gis, ndax lañ nekkoon ci àddina dama caa nekkutoon. Moo tax Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad da daan wax ni murit daa war a fexe mel ni ëkk te bañ a mel ni xob. Xob mooy lépp loo xam ne day ñëw rek da lay yóbbaale, loolu mooy xob. Ëkk nag ngelaw ak ndox ak géej ak lépp lu ñëw da ko fay bàyyi. Moo tax ñun suñ taq ripp ci Sëñ Tuubaa, nañ ci jàpp te ngoy ci te bañ koo yemaleeg dara, te xam ni moom rek moo fi nekk, moom rek mooy suñu wéeruwaay, moom rek moo ñu mën a defaral àddina, defaral ñu àllaaxira. Waaye nag du dugg ci kenn ci bàmmeelam di ko fa fekk di ko yóbbu aljana de, du jàpp kenn ci loxoom di ko yóbbu aljana de. Aljana ji fii lañ koy liggéeyee, te niñ koy liggéeyee mooy jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa yi muy leer, bàyyi tereem yi muy leer. Sëñ Tuubaa kenn du ko teg dil, kenn du ko teg xel. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf, suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Yal leen Sëñ Tuubaa taxawu, guddal seeni fan, wéral seeni cër, may leen ay ndam yu yaatoo yaatoo, yu barkeel, yuy tuuru di saawaan di baawaan. Seen safar bii yal na yokk. Tey li ngeen ci mën, bu déwénee yal na ngeen mën lu ko ëpp. Barkeb Sëriñ Tuubaa, doole Maam Seex Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Ñi ngi sant bu baax Sëñ Xaadim, santaat nañ Sëñ Xaadim bu baax a baax, sant nañ soxna si, sant nañ sëriñ bee, sant nañ suñ soxna yii fi toog, sant nañ suñ mbokki taalibe yii fi toog ak ñi doon sikkar ak ñëpp, ñi fi toog ñëpp. Liñ doon def man lañ ko defal, man lañ ko defal. Buñ ko defu doon man maa ñëw di ko defal sama bopp. Kon loolu kàdduy cant la.
Kàddu yi ngërëm la, mënutoon a ñàkk ma yëkkati ko. Sama xol sedd na lool, dama ne woon damay ñëw rek daal di yeewee ko waat, ndax daanaka ñu ngi may xaar ci beneen bërëb nii, ma war a demaat ci bërëb boobee. Kon xam naa de bu ma amee ndigal rek, ah waaw, kon ñu tàllal loxo yi rek. Am naa ndigal ñu ñaan, incha Allah rabbi.